Teg nit lu muy lor moo tax bagage yi ngeen di seen noonu mënoon nañ ko bàyyi ci mbedd bi de, ba nga xam ne oto du fa jaar, kenn du fa jaar, mais par respect te bañ a lor, bañ a def dara, moo tax bagage yi ñu ñoom jël ko dugal ko fenn teg ko fa pour wane ni rek ñun lépp lu ñuy def rek dañ koy dox ci yoonu siraatul mustaqim. Ñuy ñaan di woo ki nga xam ne mooy le ministre de l'Intérieur, le ministre de l'Urbanisme, ministre de la Justice, ñu ñëw dimbali ñu ci lii. Ñun lii day wax dëgg Yàlla, képp kuy jullit ak foo mënti nekk ngay doomu aadama, lii war na ub sa bopp, war na ub sa bopp lool. Parce que ginnaaw ba nga jaayee kër gi, nit ki di la verser, di la verser, nga toog pendant des années, nga woo ko nekk am nga fi 9 millions, loolu doy na war. Ñun soxla ñu 9 millions, kër yi nañ soxla, parce que kër gi toll ni am 305 mètres carrés, nga war ko mën a jaayee 45 millions, te nit ki leen versé des montants 60 000 francs permis d'occupation, des 300 000, 400 000, 1 million, tous les quittances originaux yëpp ñi ngi fi ñu téye. Ñun nag fépp fa nga xam ne nit soxla na fa mu mën fa jaar, Yàlla dimbali ñu def nañ ko fa.
Waaye ba yow bu ñu léegi waa ji nee na moom jënd na affaire depuis 2015, yéen versé ngeen ko 2021, nu mën a demee noonu?
Waaw, moom bu ko jënd, bu fekkee loolu rek mooy wane ni am na lu ci lëndëm. En 2015 bu ko jëndee, mais ñun terewul tous les versements respecté nañ ko ba 2021. Quittance yi ñoo nekk nii, mën nañ leen ko wan ngeen gisoo ko ci date yeeg yëpp. Lii ngeen seen nii mooy médiateur de la République. Dem nañ fa yóbbu fu ñu leet, ñu tontu ko ba dugal ba léegi ñu toog tamit di leen xaar. Kon fépp fa nga xam ne nit war na jaar pour mën a dugg ci lii rek def nañ ko.
Quittance originaux yaa ngi.
Li ngeen seen nii quittance original ñoo nekk nii, te lii bëri na bëriwaay boo xam ne kenn xamu nu mu toll, ñoo nekk nii. Permis d'occupation yi 60 000 plus les montants bi nga xam moo doon dugg pour pouvoir rembourser dettes yi ñoo nekk nii.
2019.
Bii nii c'est en 2019 moo nekk nii, versé nañ ko, te pourtant moom nee nañ jaay nañ ko en 2015. Jël leen ko 2019. Ñun yoon pour l'instant ba ñu Yàlla dimbalee ñuy ak suñu nos avocats, Maître Djibi Diagne, Maître Jéemi, Maître Djibi Diagne, Maître Niang, Maître Diao, Yàlla def na ñu dugal l'annulation de la vente. Ba bi ma lay wax ni le 8 passé da ba ñu demee dañoo renvoyer dossier bi ba le 22 mois bi di ñëw. Mais dama jàpp ni le 22 bi am nga rendez-vous au niveau du tribunal. Mais waa ji lan lay jëlee policiers yi ñëw fii fekk ñëpp dem ñëw tojaat kër bi noonu comme ça. Loolu gis nga nit da ngay jéem a xool lu rafet nga di ko def, parce que àdduna du dara. Lii peut-être këru àdduna la, mais këru dëgg mooy fi ngay tëddee, mooy lan nga tëdd. Tëddaay bi nan la? Mooy nii lay tollu, ñu yor la nga wetu, looloo jaru tiit. Mais lii nii nii, ah man de kitaabu naa ko ci Yàlla a waxtu Yàlla bi ma taxaw nii, su ma wóoroon ni man suñu ay waajur versé wuñu, ñun defuñu ay effort versé, duñu xëccoo lii. Suñ ko xëccoo rek lu ñu war la ñoo ko moom. Tey ginnaaw ba ñu tojee kër gi nii, ñi feebar dañoo bëri. Billaahi, mag ñi feebar nañ, xale yi feebar nañ. Tey jii nii li surtout li gën a wax tax ñu waruñu mën a gën a dimbali xale mooy ndaw moo war a yor ëllëg réew. Am na ñoo xam ne yëfu maam dab na leen te ñu ngi leen war a defaral, war leen faj, te mënuñu ko def à cause cet problème là. May laaj ngir jëmi Rasulaay, SNR nañu dimbali te Yàlla tax yaa ñu leeral ñu, parce que y a deux comptes. Y a un montant de 60 000 francs pour permis d'occupation, d'autres montants pour pouvoir acquérir la dette. Kon donc li ñuy ñaan.
Monsieur le président, askanu Ndoyeen de bu Colobane di sonn nañ trop ci lii, sonn nañ trop. Lu tax ma leen di xamal ni sonn nañ? Y a sept personnes woolu nañ ñu police quatrième. Ba ñu ñëwee, ñu yaakaar dañuy waxtaan, ñu ne non, dajale leen ngeen toog. Ñu jël ñu ñëpp yóbbu ñu ci procureur Diop. Ba ñu ñëwee, dañ ñoom parquet nañu yóbbu directement. Te pourtant man mi tey jii ngeen di seen nii, dëkkuma ci kër gi, mais boo ma demee police quatrième, maag samay rakk yeeg ak suñuy sœur dañ ñoo boole yóbbu police kat, police jël ñu yóbbu ñu. Ba ñu yóbbee ñu defere ñu, te def nañ 11 jours Rëbës. Suma benn sœur bi fële ba ñu camp pénal. Suñu waajur bu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla saxal te guddal fanam te may ko wér, muy jàmbaar lool nag. Imaginel ñu jël sept membres sa doom yi nga su ko jur, ñu dugal leen Rëbës. Dund ñu mu doon dund noonu, du ma leen nëbb de, góor-góor la. Su ma masaan toog ba xaaju guddi nii, toog nii ci biir Rëbës, daanu woon xalaat sama bopp, mais suma waajur bu jigéen laa doon xalaat, nan la war a toogee, nan la war a nekkee. Te pourtant lu toll nii amul benn initiative bu war a wane ni war nañu mën a dugal Rëbës ba duñu fa jenc, parce que sàccuñu, fenuñu, sàccuñu, fenuñu. Te yaakaar naa ni de sa waajur bu génnee àdduna, mu am lu mu fu bàyyi mu lëj. Bu fekkee jullit nga ak loo mënti doon, ngay doomu aadama, war nga takk sa tubéy, takk sa sër, fexe xool sa baay li mu fu bàyyi nu mu lëjee, noo ko mën a lijjanti mu mën a tàll ñeret. Kon ñun bu fekkee ngor woote nañ, ngor moo na tax topp loolu noonu. Te mag ñi nee nañ, surtout suma maam Adama Ñang daan na wax ne de wanewu ba feeñ moo gën nëbbu ba réer. Ñun nag ñu ngi nii taxaw, nëbbu wuñu de, monsieur le président, nëbbu wuñu, parce que yaa ñu jiite. Lu ñu lay ñaan mooy nga dimbali ñu lii ñu nekk nii ak le premier ministre, nga leeral ñu lii. Ginnaaw bu ñu génnee Rëbës ma nag ba ñëw taxaw, le juge, le procureur daf ne ñun moom amul yow mi àtte woon dossier, mënoo fi toogaat tey di àttewaat lii, bàyyi leen ñi ñu ñibbi seen kër. Ba tey ñi ngi nii, ñu nekk waa ñu tegaat demaat ba si yàggaat, waa ji le même personne ñëwaat defaat cette forfaitaire là, ñëw tëjaat lii. Ñu ngi ñaan nag ci Yàlla rek a tax, monsieur le président, monsieur le premier ministre, ñun de yaa ñu njabootee, te ni ñu njabootee nii nii tey jii nii, képp ku la ne ñun sonnuñu, waxu lu am. Ñun sonn nañ trop trop trop.
Mais Iba di waaj ñëwee di daaneel, xamoo ndax amoon na autorisation de démolir joxe par la mairie, est-ce que amoon na ko wala?
Non, ba muy ñëw nii di démolir, ñu yëguñu si dara lu dul xëy suba teel, lui seet où sont les papiers, na nga ñëw, amul 48 heures ñëw fa pour wax ne nit ñi da ngeen war a gën det. Lu dul xëy fajar, nit ñi liggéeyi nañ, ñu woolu ma, man ma ñëw fekk nii may ñu la temps d'expliquer, def lu muy def, pare ci ñii ñëw ñu toj loolu. Te loolu def naa lu ñaaw la.
Tuuti en français pour.
Doudou.
Après collègue.